يا مكرم ضيف جارا كان أو زارا، يا معين عن خادم من قبل أو زارا.
Ne àndut ak xelam, kooku sëñ ta soppaxndiku ci alalam nu mu ko soobee, ndax àndut ak xelam. Ñu mel noonu waqf duñ mën a, seen waqf du mën a wéy. Kon ngir waqf bu wéy, ka koy def dafay nekk koo xam ne ku am xel la, ku majeur la, koo xam ne moom li nga xam ne moom lay def waqf. Waaye waqf it bu ko defee fokk mu am ñu ci jariñu, ñu am ñoo xam ne ñoom la jëm ci ñoom. Loolee nag fokk mu doon anam boo xam ne anam gu dagan la. Waaw, boo nee kat sama boutique bii dama koo def waqf, wala sama kër gii dama koo def waqf, mën nañ koy luyee, lu ca génne nañ ma ko joxal diw ak diw ak diw ak diw, wala nañ ma ko joxal njabootu diw, wala nañ ma ko defal ci daaray alxuraan sàngam, wala nañ ma ko joxal jàngalekat alxuraan yi, wala nañ ma ko joxal jàngkatu xasida yi. Waaye mu am anam boo xam ne fala li ñuy waqfu di dem, njariñ ñoo koy jariñoo. Loolu nag dañ cay charte mu bañ a doon ak mooy Yàlla. Doone daal damay def waqf, waaye la cay jógee fa muy jëm mu doon foo xam ne du Yàlla gërëm. Loolu bu boobaa waqf booba du baax. Waaw, ndax kenn wërta dooleel loo xam ne ak mooy Yàlla la. Ca booy waqf njariñ la di dem ci ak anam, anam googee yaa ngi koy dooleel. Te mbirum jaamu Yàlla la. Kon waruñu koo jëme fenn foo xam ne ña ca nekk bàkkaar da leen cay fekk. Waaw, barab boo xam daal fecc ak caaxaan ak fo lañ fay def, nga ne sama waqf bii lu ci génn nañ ma ko dugalal barab sàngam, bu boobaa loolu waqf booba du baax. Waaw, waqf mën naa doon kay jay jariñu, mën naa doon doomu aadama, waaye mën naa doon sax ay bàyyi. Mën ngaa gis mu waqf boo xam ne day bëgg bàyyi ma yi ñu di ca faj, ñu di ca faj bàyyi ma yi nga xam ne dañoo tawat wala ñu demee noonu, nga xam ne daal man waqf yooyu yëpp mën nañ cee jariñ. Waaye la ñuy waqf nag mooy alal ji nga xam ne moom la ñuy teg ci yoonu Yàlla. Loolee fokk mu nekk loo xam ne lu am xiima la. Waaw, nga xam ne loo xam ne boo ko doon jaay mënees koo jënd, lu mel ne ab tool, lu mel ne kër, lu mel ne ab teen, lépp loo xam daal am na valeur, loo xam ne ma am na njariñ te mën a am xiima, loolu mënees na koo waqf. Fokk mu nekk it loo xam ne ki koy waqf moo ko moom. Waaye ñu wax ne it waqf bu dee ci mazhab imam Malik, alal ci boppam, xaalis mën nañ koo def waqf. Mën ngaa jël ab somme ne somme bi waqf laa ko def ngir ñu mën ciy lebal nit ñi, kuñ lebal nga faj ci sa aajo delloo si waat, wala sax ñu di ko yaxantu, la cay génne di am fu muy dem ca ndey alal ja des fa, muy capital ba des fa. Loolu mën naa ko dee ci mazhab imam Malik, man maye nañ, maanaam mënees naa waqf ci alal joo xam ne xaalis la. Buñ doon xool nag anam yi nga xam ne, xeet yi nga xam ne moom la waqfu am, maanaam am na ay anwaa, ay xeet, manees dañ koy séddale xeeti waqf yi. Loolu it bu ñu koy séddale dañuy xool ña nga xam ne ci ñoom la waqf bi jëm. Mën naa doon mbooloom jullit ñëpp, wala mu nekk loo xam ne képp kuy doomu aadama mën nga caa jariñu, nga xam ne jagleeluñ ko ak benn famille, wala ki koy def jagleelu ko njabootam. Loola bu boobaa ñaari façon waqf moom am, mooy waqf bi nga xam ne moom la ñuy wax al waqful xayri yi, nga xam ne dañ koo def mu doon loo xam ne dañ koy jëmale ci anam bu baax rek, maanaam mën nga ne daal lii maa ngi ko def ngir daaray alxuraan yi, lii maa ngi koy def ngir daayira yi nga xam ne dañuy setal, lépp lu ca génne nañ ko jox xeeti daayira yooyu, wala lépp lu jóge ci fii nañ ko jox ñi nga xam ne dañoo tawat, wala lépp lu jóge ci sama waqf bii nañ ko jox ñi nga xam ne dañoo néew doole wala ñu ay masaakin. Bu boobaa loola waqful xayri lañ ko tudde, nga xam ne amoo ñoo ko jagleel ci sa ak njaboot. Mu am waqf boo xam ne nag waqf ahli lay doon, nga xam ne aw nit, maanaam nga ne ah njabootu diw wala diw ak diw ak diw Bu ñu fi jógee seeni sët ba nangam, mën naa doon loo xam ne ba abadan day continuer, mën naa doon loo xam ne danga ko wutal ab diir, ab nga xam ne diggante boobu moom lépp lu jóge ca la nga def waqf day dellu ca ñooña ñu di ko jariñoo. Kon yu loolu xeet, ñaari xeet la ci xeeti waqf: loo xam ne am la, ñëpp a ko bokk, ak loo xam ne xaas la, dafa am ñu ko jagleel. Da koy génne daal dafa am ñu ko jagleel. Bu dee alal dañuy def waqf it, am na ñaari xaaj, ndax am na waqf boo xam ne li ñuy wax mobilier lay doon ak li ñuy wax immobilier, loo xam ne dafa sax, du doon noonu duy tuxu, alal joo xam ne du tuxu, lu mel ni kër moom du tuxu dem fenn, lu mel ni ab teen du tuxu dem fenn, yu mel noonu nga xam ne lu mel ni tool du tuxu dem fenn, nga xam ne loo xam ne suuf la, barab la ak la ca nekk. Loolu buñ ko waqfoo, xeet waqf la, mooy al waqf boo xam ne waqful aqaar la ñuy tuddee, moo xam kër la, moo xam boutique la, moo xam suuf la, moo xam ay teen la ak lu ni mel. Lépp lu am njariñ daal nga teg, nga ne daal lii moom def naa ko waqf nit ñi, jullit ñi ak doomu aadama yi man cee jariñ. Ak waqf boo xam ne immobilier la, nga xam ne lu mën a tuxu lay doon, lu mel ne ay téere man si ko def waqf. Ay téere mën ngaa ah gis naa ne barab sàngam bari nañ bo jàngkat xam-xam, waaye ay téere yomb leen, man ma dem wut téere yu bare bare yu ñuy soxla, ñëw def teg ko fi barab ne waqf la, bu kenn jaay, bu kenn maye, nga xam ne képp ku soxlaa yër daal ñëw yër, képp ku soxlaa ab téere ñëw àbbu dem jàng delloosiwaat, ndax loole lépp lu ci juddoo ci tuyaaba day delloosiwaat ci yow. Kon loolu moo doon lu ñuy tuxal. Mën naa nekk sax ay jumtukaay yoo xam ne dañ koy soxla. Gis naa ne dëkk bi de bari na ñu fiy soxla di am ay xeeti màggal wala jàng wala dara, ma dem wut ay bâche yoo xam ne dama koy def waqf rek, ku bëgg a def lu mel noonu ma abal la, wala ma dem wut ay jiin yoo xam ne dama koy def waqf, ku ko soxla ma ñu jox la, boo noppee delloowaat, mu nekkal fa Yàlla, ngay jariñu moom tuyaaba. Kon li ñuy wax mën naa nekk lu sax benn barab, mën naa nekk loo xam ne alal juy tuxu lay doon. Ay basan, man ngaa ne damay am naa ay basan yoo xam ne dama koy wax, wala alal ji ma wax ni luy tuxu lay doon. Loolu kon mooy ñu xam lan mooy wax, lan mooy ponk yi, waaye fan la tegu ci diine, mooy ci diine lislaam, shar'iyam fan lañ ko jëlee. Dañuy wax ne fi di diine moom lu ci sax rek, Alquran ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko saxal. Lii di waqf it, Alquran ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko saxal. Ndax Alquran ni mu ko saxale mooy boroom xam-xam yi fiq yi dañoo wax ne boo demee ci Alquran bari na aayaat yuy digle yoo xam aayaat yu digle jullit bi mu génne alalam def ko ci yoonu Yàlla, lebal Yàlla, mooy jaamu Yàlla ci sa alal. Loolu suñu Borom subhanahu wa taala da ko digle, ca loolu waqf ci la bokk. Suñu Borom digal nañu ñuy def lu baax, waqf ci def lu baax la bokk. Kon dañuy wax ne mboolem tegtal yi nga xam ne day tegtal jullit bi ngir mu def lu baax, ngir mu jaamu Yàlla ci alalam, loolu boo demee ci Alquran dafa bari lool. Bari na, mën nañ cee joxe rek suñu Borom subhanahu wa taala fi mu waxee ne: yaa ayyuha alladina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra, waf'alul xayra la'allakum tuflihun. Waf'alul xayra, xam nga lu yaatu la, lu yaatu la. Na ngeen def aw yiw, na ngeen def lu baax, na ngeen def lu baax. Loolu ku ne xam na ne waqf ci la bokk, ndax alal nga def ko ci yoonu Yàlla, képp koo xam ne jariñu na ca, tuyaaba ja dellu si fekk si la, loolu aw yiw la woo xam ne bu dul jeex la. Waf'alul xayra la'allakum tuflihun. Wax nañ, dañuy jàpp ne kon laaya boobu ci yi ñuy sukkandiku la pour wax ne waqf lu sax la, ndax moom aw yiwam du yem fenn, ndax feeg jëmmi loolaa nga fa ñu di ko jariñoo, yiw ma di la fekk fa nga nekk. Suñu Borom subhanahu wa taala am na fu muy waxaat ne: man da alladi yuqridu Allaha qardan xasanan fa yudaa'ifahu lahu ad'aafan kasira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turjaun.
Laaya boobu nga xam ne suñu borom day soññee ci nit ki di lebal suñu borom subhanahu wa taala. Ku ne xam ne Yàlla moom aajowul dara nga di ko lebal, waaye lu baax li ngay def ngir yaakaar mu fay la ca, loola Alquran daf cee soññee ci barab yu baree bare. Ku ne xam ne nag waqf kon ci bunt boobu ci la dugg. Suñu borom mi ngi waxaat ni: lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Nee na aw yiw bala nga koo am, du ngeen ko am mukk te joxewu leen li nga xam ne bëgg ngeen ko. Waaw, ci li ngeen bëgg. Ku ne xam ne nag alal ci liñ ci gën a bëgg la bokk. Ay kër lu nit bëgg la, ay magasin lu nit bëgg la, ay tool lu nit bëgg la. Loolee nag soo ko mënee joxe te Yàlla tax, kon loolu da nga am lu baax, da nga am aw yiw. Te loolu dafa jafe, ndax ñu baree bari mën nañoo joxe lu bari, waaye day fekk loo xam ne aajowootuñ ko. Waaye li nga xam ne soxla nga ko, aajowoo ko, ba noppi mën a koo joxe ngir Yàlla, loolu mooy li nga xam ne mooy tax nit ki gën a am lu baax, gën a am yiw. Te suñu borom subhanahu wa taala moom, ñaar mën nañoo joxe lu tolloo, wala kenn ki joxe lu ëpp, ko joxe, kenn joxe lu gën a néew, suñu borom fay ki joxe lu gën a néew la gën a bari, ndax mën naa gis ne kii moo ëpp yéene, te it lii mu joxe moo ko gën a aajowoo. Nit ki mën naa joxe lu bari, ka yor milliard joxe 1 million, bokkut ak ka nga xam ne 2 millions rek la yor, joxe 1 million. Donte ñoom ñaar ñëpp a def lu baax, waaye kii mën naa am lim soxla, lim joxe moom moo ko gën a bëgg, moo ko gën a aajowoo. Kon loolu wax buñ ko settantalee, dañuy gis ne waqf kon ci jaamu Yàlla yi gën a am solo la bokk, yi nga xam ne Alquran digle na ko, ndax li ñuy waqf lépp lu am njariñ la, loo xam ne boroom da koy bëgg, da koy aajowoo. Kon suñu borom mi ngi ñuy xemeem loo joxe suñu alal ci anam boo xam ne ñeneen dañ ciy jariñ. Loolu kon buñ ko toppoon, mën nañ mboolem aaya buy digle joxe, digle waale na ci biir waqf, ndax waqf da cee bokk ci xeeti anam yi joxe yi nga xam ne ay jaamu Yàlla la. Waaye sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax na ci, te bokk na ci li ñuy gën a tegtaloo mooy Seydina Omar radiyallahu anhu ci Xaybar dafa amoon suuf soo xam ne suuf su baax la. Mu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: am naa suuf soo xam ne musuma am suuf su ma ko gënal, waaw, ndax baax gam baax, loo ma ciy digle, loo ma ciy digal? Yonent bi ne ko: ah, su la soobee de nga saraxe ko, maanaam nga wax, nga def ko muy waqf, bàyyi ko fi jullit ñi di ko jariñoo. Ba ko Yonent bi waxee, Omar déggu ca baat, daa daal ne def naa ko waqf, kon kenn dootu ko jaayeeti, kenn dootu ko maye, kenn dootu ko doon. Kon Seydina Omar bokk na ci ñu njëkk a def waqf, muy tegtale ne kon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko ko digaloon, moo ko ko dénkoon. Kon muy jëf ju baax joo xam ne jullit bu nekk war naa bàyyi xel su ko manee mu roy ci saxaaba yi. Te bu ñu xoolee ci histoire l'islam, dañuy gis ne saxaaba yépp, mën nañoo wax ne ñi mën a amoon man-man ci saxaaba yi ñëpp, ku ci nekk mos ngaa def, mos nga def waqf. Saxaaba yi yépp ñi ci amoon man-man ci jamono jooju def nañ waqf. Loolu saxal nañ ko. Boo demee ca Bayhaqi ci as-Sunanul Kubra, ma ngay lim ñu bari ci saxaaba yi ñoo xam ne amoon nañ ay waqf, ak taabi'iin yi sax ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax, mu joxe misaal ci Abu Bakr radiyallahu anhu, amoon na kër bu baax ci Makka, defoon ko waqf. Seydina Omar tudd nañ ko léegi ci Xaybar, amoon na fa suuf su baax, def ko waqf. Seydina Ousmane moom it amoon na alal bu bari ci Xaybar, def ko waqf. Seydina Ali radiyallahu anhu wa karrama wajha amoon na moom it suuf soo xam ne yan koo la ko amoon, suuf su baax moom it da koo def waqf. Noonu lañ koy waxee ci Zubayr ibn Awwam, wax ko ci Maaz ibn Jabal ak yenn ci soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ak Saad ibn Abi Waqaas, ak Xaalid ibn Walid, ak Jaabir ibn Abdullah, ak Uqba ibn Amir, Abdullah ibn Zubayr, ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu ñëpp boo demee ci Bayhaqi, ci as-Sunan Kubra, mi ngi lim ngir wane rek solo su amoon ba tax saxaaba yi fonkoon ko, ba taxoon it ñi nga xam ne ñooy taabi'i yi doon leen ca roy, kenn ku nekk alal ja nga amoon nga di ci def waqf. Bu ñu demee ci alamul islam yi, ci monde islamique bi, ci réew yi islam yépp, dañuy gis ne fonk nañ waqf bu yàgg ba léegi. Ba tey sax réew yu bari boo fa demee da ngay gis ñu am ministère boo xam ne mooy saytu mbirum waqf yi, ndax day bari lool. Loolu wazaaratul awqaaf. Waaw, boo demee Maroc am nañ ko, Égypte am nañ ko, daanaka réew jullit yëpp am nañ, ndax al bari bari gi nit ñi fonk waqf di ko def day mujj bari lool ba nga xam ne état moo koy mën a saytu, ndax bari waay ba ak njariñ lu mën a am ak dépense bu mën a am. Tey boo doon xool réew moo duggoon di xool seeni rapport, ministère bi rapport yi mu def ci waqf di la wax nangam dépensé nañ ko ci ay bourse, nangam dépensé nañ ko ci maanaam wàllu jàng ak jàngale, nangam dépensé nañ ko ci wàllu paj, ci yooyu yëpp ci awqaaf la jóge, ci waqf la jóge, ñu di ca teg loola. Da ngay gis rapport yi, boo duggoon ci internet tey di ko gëstu, réew mu nekk mën ngaa dugg seen site gis seeni rapport, xool lañu dépensé ci année bii ñu jàll wala année yi ko weesu. Waaye loolu nag tàmbaliwul tey, ba ca bu yàggoon la tàmbali woon am. Ndax ci misaal, Ibnu Battuta xam nañ ko ñu baree bari, ku daan tukki la, raxaala la woon, di dem ci waaye fu mu dem nag lu mu fa gis da ko daan bind. Waaw, lam bind ca Dimash ni ci Syrie, mooy Syrie nii, ba mu fa demee bokk na ca wax awqaaf yu bari yam fa fekkoon, te loola yàgg na. Mu ca joxe, mu jeex, mu lim ci yenn yu mu ko fekkoon ci ay awqaaf. Leen fekkoon na fa awqaaf yoo xam ne dañ koo jagleel ñi nga xam ne dañoo bëgg a aji ba noppi am mëtle wuñ. Maanaam daal nga xam ne daal am nañ aajo, bëgg nañu aji, waaye am nañ ay jafe-jafe. Am na ñoo xam ne dañ ne su sama waqf bii daal li ciy génne nañ koy dajale ngir ñi bëgg a aji rek. Mun amoon na awqaaf yoo xam ne fekk na ko. Waaye fekkoon na fa ci biir Dimash lu yàgg awqaaf yoo xam ne la cay génne dañ koo jagleel ñi am borom kër, ñu wañ leen, ñu war leen a waajal, jébbal leen seen borom kër. Waajtaay yooyu fi ne amoon na awqaaf yoo xam ne loolu lañ ko jagleeloon. Ndax xam nga loolu léeg-léeg ay jafe-jafe la, nga gis koo xam ne day am borom kër, waajtaay wala mu laaj mu am ci jafe-jafe lool. Waaw, même borom kër bi sax mën naa am jafe-jafe, waaye soxna say tamit mën naa am jafe-jafe. Fekkoon na fa ay awqaaf yoo xam ne ñi ñu jàpp ca ñu war leen a jotu, ndax xam nga boo fekkee dañ ne jamono bu njëkkoon prisonnier buñ ko jàppee léeg-léeg dañuy laaj alal ngir ñu mën koo bàyyi. Ndax boobu biñ daan xeex réew jullit yi di xeex ak ñeneen, amoon na ñoo xam ne seeni awqaaf dañ ne la cay jóge ci alal dañ koo jagleel jullit yi nga xam ne dañ leen a jàpp, ñu war leen a jotu, ñu war a jël ca loolee jotu leen. Wala ñi nga xam ne dañoo juum, ñu leen di laaj diya, wala ñu leen di laaj amaan, ñu leen di leen alamaan, ñu génn ci alal joojee jàppale leen ci ngir ñu mën a génn ca kaso ba nekk. Kon loolu xeeti awqaaf la yoo xam ne amoon na ca Dimash. Nee na sax fekk na fa sax waqf boo xam ne ab jardin la rek boo xam ne féexlukaay la. Waaw, nga xam ne féexlukaay la boo xam ne ñi ñëw doole mën nañ faa dem féexlu, ndax booba jamono yooyu ñi am alal rek ñoo daan am barab yoo xam ne ñoo koy def ay jardin, seen njaboot di fa dem, waaye ñi néew doole amuñu ko. Am ñoo xam ne gis nañ, yërëm nañ leen, xam ne aajo woon nañ ko, ñu dem def ay awqaaf yoo xam ne la cay jóge ci alal lépp dañ koo jagleel benn jardin boo xam ne dañ koo def waqf ngir ñi néew doole ñoom bu ñu waree féexlu man faa dem di féexlu. Loolu la nee na mi ngi woon ci Dimas, ci mooy Damas, booy génn Damas, nee na amoon na fa ay jardin yoo xam ne waqf la woon. Bu ñu ñëwee Maroc gii rek, am na fa ay awqaaf yoo xam ne ñiñ for lañ ko jagleel. Xam nga loolu mi ngi am ci suñu réew yi, mi ngi am ci réew yu bare bare, koo xam ne gone soo xam dañ koy for, bu ñu xam ay mbokkam, bu ñu xam ay waajuram. Léeg-léeg ay waajuram ñoo koy Teg sàkkal pexe léeg-léeg moom mu réer ba nit for ko, mën naa am ka ko for waru am, mënu koo saytu. Léegi am na awqaaf yoo xam loolu rek lañ ko jagleel ngir saytu ñi nga xam ne dañ leen a for, ak ñi nga xam ne ay jirim lañ, seeni waajur dafay jóge, ak ñi nga xam ne dañoo am laago, dem ba am laago mënatuñoo liggéey, ñooñu ñu am awqaaf yoo xam ne ñoom lañ ko jagleel, ak ñoo xam ne sax dañoo gumba, gisatuñ, ñu am awqaaf yoo xam ne ngir lu dundal ñooñu, waaw, di leen dundal, wutal leen barab bu dëkk, di leen dundal. Loolu lépp ci ay awqaaf yoo xam ne ci lay jóge. Loolu ko defee Maroc am na fa. Ci Marrakech amoon na fa lu doy waar sax, boo xam ne waqf boo xam ne moom dañ koo jagleeloon soxna yi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ak seeni borom kër. Xam nga bu dee fii moom soxna si day fay dem seen kër, mais am na foo xam ne xëy na soxna si du ñemee dem seen kër wala bëggut a dem seen kër, ñu am waqf boo xam ne foofa lañ leen di yóbbu bañ jubóog seen borom kër, ñibbiwaat seen kër. Loolu nga xam ne lu nekk rek daanaka ñu ko doon bàyyi xel ci mbirum waqf. Am na ci Égypte moom it waqf yu bari. Yëpp ay misaal la yoo xam ne ci histoire la amoon, ba léegi mi ngi am. Léegi nag dafa gën a moderne, waaye pour wax la ne rek naka jekk réewu jullit ñi waqf tasaaro woon na fa, ca ñi ngi ci doon jariñu bu baax a baax. Ci Égypte moom it am na barab yoo xam ne ñi nga xam ne seeni borom kër dañoo tàggoog seeni borom kër, nekk ay aramil lañ fa daan, wala al ayaama ñoo fa daan nekk. Dañ amuñu borom kër wala dañoo ñàkk, am jafe-jafe, amuñu fu dëkk, ñu yóbbu leen ci barab yooyu. Kon barab yooyu ay awqaaf la doon doon yoo xam ne ñoom lañ ko jégleel. Ba noppi dañ fa daan def ñoo xam ne ay saabu ay mbindaan yoo xam ne ñoo leen di taxaw, di leen toppatoo, di leen saytu, ñu wut ñu leen di toggal, ñu nekk fa rek di fa nekk. Loolu nga xam ne jaamu Yàlla bu mag la. Ku naroon a jullit bu nar a tumuranke daal, wala nit ku nar a tumuranke, am nañ luñ waajal loo xam ne ci awqaaf yi lañ ko doon jëlee. Boo demee ci Oman yi, am nañ fay awqaaf yoo xam ne xeetu cin lay doon, cin yu mag a mag a mag a mag yoo xam ne dañ koy toggee, nga xam ne ñi am ay xew dañuy dem ñu jox leen ko ñu togg, bu noppee delloo. Nga xam ne loolu ay awqaaf la yoo xam ne am na. Loolu nga ci la ñuy dégg rek ne ci histoire l'islam, domaine bu nekk am na awqaaf yoo xam ne ay daara la ñuy jël, barab boo xam ne dañ koy def ñuy jàng, ñu leen di saytu, di leen taxaw ci loolu lépp ci ay awqaaf la. Kon bari na ci biir lislaam, ci biir réewi jullit ñi, jariñ ñi jariñu ci waqf ci anam yu wuute wuute wuute. Yooyu ñu wax yëpp ay anam la yoo xam ne lenn la rek la, am na yeneen sax yoo xam ne tudd ñu ko. Waaw, ndax am na awqaaf yoo xam ne dañ koo jagleel réew yoo xam ne seen waqf dañ naan man day sama waqf bii li ciy génne nañ ma ko jagleel joxe ay ndogu ci weeru koor. Waaw, ñi nga xam ne amuñu daal luñ ndogoo, liy génne ci sama waqf bi, maanaam bu dee kër gu ñuy luwee la cay génne, nañ koy def aw ñam di ko jox ñi woor, ñu koy xadde ak di ko dogee. Ak sax ay gan ñoo xam ne dañoo nekk tumuraanke ñëw ci dëkk bi, amuñu fu ñu dal, ñu wutal leen awqaaf yoo xam ne moo leen di dundal ba seen yitte mat, ñu dellu wala ñu jàll fañ jëm. Ak sax awqaaf yoo xam ne jigéen ñi war a ñuy nàmpal te amuñu meew, lu amuñu luñ jëndale, luñ nàmpale seen doom, te xëy na ñoom amuñu soow, ñu wut awqaaf yoo xam ne da leen di jàppale, leen dimbal ak luy dimbale seeni gone. Am na sax ay awqaaf yoo xam ne dañ ci wut ay takkaay di ko able soxna yi nga xam ne dañuy bëgg a waaj war a dem kër, ñu waajal leen ci, buñ demee bañ ganale leen, ñu delloo. Kon xeeti jariñ yi mën a jariñoo ci waqf lu yaatu la, lu bari la. Bu ñu xoolee wàllu njàng ak jàngale, lu ci baree bari ay waqf taxawal na fi. Bari na ay université yoo xam ne taxaw nañ tey, te cosaan la waqf la woon, waqf boo xam ne daara la woon, daara jay màgg ba jur ay école, ba jur ay université, continuer nekk waqf. Kon loolu ci wàllu njàng ak jàngale, waqf def na ci lu baree bari. Bari na ay hôpital ak fajukaay yoo xam ne waqf la, nga xam ne ña ko taxawal ci waqf lañ ko taxawale, la koy doxalit ay awqaaf moo koy doxal. Waaw, Nga xam ne dañuy am barab yoo xam ne ay boutique la wala dara, la fay génn lépp ñu di ko def ca barab yooyee. Gis nañ barab yoo xam ne ay làqukaay la, nga xam ne ko tumuranke, loolu lépp kon ci wàllu social, wàllu santé, wàllu éducation, lu ci nekk gis nañ taxawaay bi nga xam ne waqf am na ko ci ñu mën koo jariñoo. Bu ñëwee ci Sénégal nag, moom comme réewu jullit yépp, mën nañu wax ne am na ñu fi daan def ay awqaaf, waaye nag bari na lu ñuy def lu ko nuru, nga xam ne xaw naa yor àtte waqf, doonte tuddewuñ ko waqf. Loolu moom bari na, bari na ci Sénégal lool, ndax Sénégal jullit yi fi nekk, rawatina sax yoonu murit, nga xam ne Yàlla suñu Borom def na ci ñoom ak nangoo joxe ak nangoo def ci yoonu Yàlla. Gis nañ yu bare bari yu ñuy taxawal yoo xam ne boo ko xoolee dana jege lool ak waqf. Loolu moom yàgg na fi. Ci misaal, bari na boroomi alal yoo xam ne ñi ngi jekki-jekki tabax daara yoo xam ne dañ koy tabax ba mu àgg, ñu jox ko nit, bàyyee ko ko, nga xam ne kañ ko jox nag moom sañu koo jaay, mayuñu ko ko moom, sañu koo jaay, sañu cee def lu may la boroom kër ga bëgg, lam ca charte mooy na ci jàngale alxuraan, na ca nekk moom njabootam. Loolu boo ko xoolee mën nga ne daanaka wax mooy waqf rek. Waaw, donte buñ ko ko tuddee wutit, loolu boo ko xoolee mooy waqf. Loolu bari na. Mën nañu wax ne ci jamono yu mujj yi ñu nekk moom, Cheikh Mouhamadou Mourtada radiyallahu anhu bokk na ci ñi ko gën a yëkkati moom baatu waqf, bokk na ci ñi ko gën a feeñal, ndax lim taxawal lépp ci ay daara, ci ay société, nga xam gisoon nañ société transport yi mu fi taxawaloon ak yeneen yu baree bari mu taxawal ko, lépp doon loo xam ne day jariñ jullit ñi, daf ko defoon waqf lillah, daf ko defoon waqf lillah. Damay wax ne sax ñu baree bari bi ñuy gis kaaram yi mu di def waqf, di ko ci bind, xamuñu woon lu ci jublu. Am na ñoo xam dañoo jàppoon ne sax ak léemaay la, ak ñaan la, ba kenn ku nekk sa boo amee sa njagajaay nga bind ca waqf lillahi, waaye la cay jógee da nga koy def ci sa poos. Fekk ne moom booba mi ngi doon wane jullit yi aw yoon woo xam ne fi lislaam bu am solo la, mooy jël loo xam ne alal la joo xam ne day mën a jur, dañ koy investir, dara di ca génne, nga ne lii def naa ko waqf lillahi, ne kenn du ko doon, kenn du ko jaay, kenn du ko maye. Loolu da ko bañ ba da ko bindal boppam sax ba am nañ ci, man mii am naa ci copie. Mi ngi ko bindoon ci 1986, bindoon na benn ifaada boo xam ne i'laan waqf la, nga xam ne daa lim lim am, wane ne lii da koo def waqf lillahi subhanahu wa taala. Kon loolu misaal la ci ne Sénégal waqf am na, waaye nag ni mu war a tasaaroo, ku ne xam na ne tasaaroo wut noonu. Waaw, ni mu war a tasaaroo, tasaaroo wut noonu. Ñu bari danañ ko def lu ko nuru, waaye lay tax du doon waqf, ñoom bu leen neexee ñu jekki-jekki jaay ko. Waaw, da ngay gis ku jox nit ba mu yàgg mu wëlbati ku nangu ko, wala mu jóge fi ay njabootam ñëw jëlaat. Te bu doon buñ ko defoon dëgg-dëgg waqf, sart waqf yi daje ci ñu ne lii waqf la, moom bu fi jógee it loola dafay des, kenn du ko doon, waaye dafay des nekk fa waqf mu doon luy wëy. Moo tax xam ko di lu am solo ba man bu ma jëlee am yéene def lu baax, am yéene defar loo xam ne ay jullit ñi dañ ciy jariñu, ca tuyaaba ja war maa fekk fa ma nekk yowmal qiyaam, mu doon lu sax dàkk, ma fexe ba def ko waqf, bind ko, tënk ko ba ñu xam ne lii waqf la, nga xam ne ëllëg di su ko def leneen. Waaye léeg-léeg, ni ma ko waxee léegi, da nga gis koo xam ne defar na barab bu baax, jox ko ñu koy jariñoo ci diine, waaye dafa jógee ay njabootam ñëw daal di jëlaat seen yëf séddoo ko wala ñu jaay ko. Te bu fekkoon ne dañ koo def, da koo def waqf, jaarale ko fii waqf war a jaar, bu boobaa loola dootu ca mën a am. Gis nañ ni ma ko waxee, lu mel ne daaray Kokki, gis nañ ñi ko xam ne ñoo koy jàppale, ay waqf yu am solo yoo xam ne taxawal nañ ko.
يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا ما ين أخادي من قبل أوزارا.